أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, ñu ngi ñëw ak yéen ci téere buñ bëgg a commencé nii te mu tudd Ibn Ashir. Kon ñu ngi koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaan Yàlla yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Moom téere bi mi ngi tudd nag Matnu Ibn Ashir. Dégg nga, moom borom téere bi mu ngi ko tuddee Murshidul Muin ala daruri min ulumuddin, mooy téere bu lay jàngal, di lay xamal, di lay jubal si loo xamante ne mënoo ko ñàkk a xam si sa diine. Nit ku nekk rek ci diineem am na xam-xam yoo xamante ne war ko mën a ñàkk xam, dafa war si moom mu xam ko. Xam-xam yooyu nag moom téere bi moom la la bëgg a jàngal yow muy mu kalaf bi. Dégg nga, moom mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama jàng si turu Yàlla arrahmaan, Yàlla mi nga xamante ne mooy xewal bépp mbindeef si àdduna, arrahim, Yàlla mi nga xamante ne mooy xewal ña ko sopp sa àllaaxira. Mu ne moom tàmbalee na ko si bismillahi rahmaani rahim. La moo tax? Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bépp mbir bu am solo buñ tàmbalee wu si bismillahi rahmaani rahim, barke bi day wàññeeku. Moo tax moom tàmbalee na ko si bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu ne nag déedéet, suñ ko tàmbaleewul si alhamdulillahi rabbil alamin, barke bi day wàññeeku. Dégg nga, kon am na ñu wax bismillahi rahmaani rahim si lay barke bi di wàññeeku suñ ko tàmbaleewul. Am na ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin lay barke bi di wàññeeku suñ ko tàmbaleewul. Waaye moom borom téere bi tàmbalee na ko si bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee na ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Dégg nga, kon moom def na lu gën. Mu ne ndaxte bismillahi rahmaani rahim amul dara loo xamante ne féete na ko kaw. Mu ne yaqulu, mi ngi wax moom borom téere bi, Abdul Wahid, jaamu Yàlla ba ci kenn, Ibnu Ashir, kay doomu Ashir, mubtadi an, di aji commencé, bismi ilahi, si tur Yàlla, alxaadiri, bay aji attan lépp. Mu ne jaamu Yàlla ba ci kenn. Ki taalif téere bi nag moom mu ngi tudd Abdul Wahid Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Ashir. Kon moom noonu la tudd. Kon moom mi ngi tàmbalee téere bi ci tur Yàlla bi nga xamante ne moom moo aji, moom moo àttan aji lépp. Dégg nga, mu ne alhamdu, cant, lillahi, ñaan na Yàlla, allazi, bi nga xamante ne, allamana, xamal nañu, minal ulumi, ci ay xam-xam, maa la nga xamante ne bihi, si moom, kallafana, toog nañ jëf. Mu ne sant ñeel na Yàlla bi nga xamante ne moom moo ñu xamal, moom moo ñu togg jëf ba pare xamal ñu ci lam ñu togg jëf. Kon sant war na Yàlla bi nga xamante ne moom moo ñu togg jëf, xamal ñu nuñ koy defee. Yàlla su ko neexoon togg ñu jëf ba pare bañ ko xamal, te suñ ko deful mu duma ñu. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci loolu ñu xamal. Yàlla sant nañu woor, xamal nañu ni ñu wooree, kon ñu ngi koy sant ci loolu. Yàlla sant nañu julli, xamal nañu comme xamal nañu ni ñuy jullee, kon ñoo ngi koy sant ci loolu.
Yàlla sant nañu joxe azaka, xamal nañu ni ñuy joxe azaka, kon ñoo ngi koy sant si lool. Mu ne salla, Yàlla na dooli xewal, wa sallama, tamu dooli ko musalla, ala Muhammadin, si Muhammad, wa alihi, ak i ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabam, wa muqtadi, ak képp kuy roy. Mu ne yal na Yàlla dooli xewal yonent bi a waa kër yonent bi, mooy ñoñu yonent bi ak saxaaba yonent bi ak képp kuy roy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxul ne yal na Yàlla xewal yonent bi, ndaxte Yàlla xewal na yonent bi ba pare. Waxul ne yal na Yàlla musal yonent bi, ndax Yàlla musal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare. Kon dañuy ñaan Yàlla mu dooli ko xewal, dooli ko musal ak waa këram ak i saxaaba yi ak képp koo xam ne moo ngi roy yonent bi. Mu ne wa baadu, gannaaw ba mu sante Yàlla, julli si yonent bi, gannaaw ba mu sante Yàlla, gannaaw ba mu sante Yàlla si xamal jum ñu xamal jëf jum ñu sant ba pare xamal ñu ko, ñu ngi koy sant si lool ba pare teg si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa may sàkku al awnu, ndimbal. Mu ne gannaaw boo baax gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, fa maa ngi sàkku al awnu, ndimbal, min Allahi, jugee si Yàlla, almajidu, ba aji tedd, fi nazmi abiyatin, si nose ay bayt, li ummi, ñel ka jum nday, tufiidun, dana ko jëriñ. Mu ne gannaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sàkku ndimbal bu jugee si Yàlla. Kon moom sàkkuwul kenn si ndimbal ku dul Yàlla. Kon Yàlla rek a jara sàkku si moom ndimbal. Si lan lay sàkku si ndimbal? Mooy si nose ay bayt, créer ay bayti yoo xamante ne ñel ko jum ndey sax su ko déggee dana ko jëriñ. Ko jum ndey suñ ko waxee mooy koo xamante ne moom xamul dara, moom ni koy yaayam juree noonu la demee ba màgg, xam bopp bi dara nekk. Mu ne mooy dimbale ko si Yàlla nga xamante ne ko jëm ndey su ko déggee rek dana ko jëriñ. Mu ne fi aqlil ashari, si pas-pas imam Ashar, wa fiqhi Malik, ak fiq imam Malik, wa fi tariqatil Junayd, ak tariqa imam Junayd ay asaliku bay aji soob. Mu ne nag téere bi ñetti xaaj la, téere bi ñetti xaaj la. Téere bi moom mën ko taalif si ñetti xaaj. Bi si njëkk mooy aqida ak fiq ak tariqa. Aqida kum si topp? Imam Ashar. Fiq kala si topp? Imam Malik. Tariqa kala si topp? Imam Junayd. Dégg kon loolu mooy lu nekk si biir téere bi. Mu ne muqaddimatun, lii luñ commencé la, di kitaabil i'tiqaadi, ñeel téere pas-pas, muinatun, ñeel aji dimbale, li qaariha, ñeel aji jàng, alal muraadi, ci lam bëgg a wax. Mu ne wa hukmuna, suñu àtte, al aqli, bay ko job xel, qadiyatun, àtte la, jala, feeñ na, bila waqfin, si lu dul taxaw, ala aadatin, si aada, aw wadain, wala tëranal. Mu ne àtte ñetti xaaj la, muy bana ban? Muy àtte aada, a àtte tërërin, a àtte xel. Àtte aada mooy lan? Mooy loo xamante ne dañaa ñëw fekk ko fi, comme asamaan. Asamaan àtte aada la, ndax dañaa ñëw fekk ko fi. Suñ maam Aadama dafa ñëw fekk fi asamaan. Asamaan àtte aada la. Ñaareel bi mooy àtte tërërin. Àtte tërërin mooy lan? Mooy loo xamante ne Yàlla moom moo ko tëral, Wala doomu aadama tëral ko, loo xam ne Yàlla ko tëral. Ndaxte comme Yàlla wax na ci Alquran ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, mooy sàcc bu góor bi ak bu jigéen bi yëpp nañ dagg seen loxo ñoom ñaar. Loolu Yàlla ko tëral. Léegi nga xam ne léegi nitu àdduna yi ñoom léegi suñ jàppee sàcc duñ def noonu, dañuy ñëw daal di tëj leen kaso wala ñu jàpp door leen wala ñu sax bàyyi leen. Kon loolu doomu aadama yi tëral. Kon ate tëral bi mooy loo xam ne Yàlla moom moo ko tëral wala doomu aadama yi tëral bi. Ate xel nag mooy loo xamante ne doomu aadama yi moom moo xelaat ba mu neex ko mu ne nii laa koy defee wala nii laa koy defee. Kon loolu mooy ñett xaaju ate yi. Léegi nag ate nag suñ ko waxee, ate mooy lan? Ate mooy saxal mbir bi mbir, daxal mbir bi mbir. Dégg nga, su ma nee Muhammad mi ku ñàkk la, saxal naa ko ku am la, dàqal naa saxal, dàqal naa ko ku am la, waaye saxal naa ko ku ñàkk la. Su ma nee Muhammad mi ku am la, dàqal naa ko ku ñàkk la, waaye saxal naa ko ku am la. Dégg, kon loolu moom mooy atte, mooy saxal mbir mbir, dàqal mbir mbir. Mu ne aqsaam muqtadaaw, xaaju atte xel tumaas dafay ko ràññee bi xasri si takk. Mu ne atte xel nag, atte xel ñetti xaaj la. Atte xel la moo tax ñu ne ñetti xaaj la, mooy yàgga seetlu a yàgga takk moom moo ñu xamal atte xel ñetti xaaj la. Lu ñu xamal atte xel ñetti xaaj la: yàgga seetlu, yàgga gëstu, yàgga takk. Mu ne wax ya moom ñetti xaaj yooyu noonu mooy bana ban: al wujub mooy lu war, al istixaalatu ak lu jomb, al jawaaz ak lu dagan. Mu ne atte xel ñetti xaaj la. Ñett yooyu mooy bana ban: mooy lu war ak lu jomb ak lu dagan. La mooy lu war? Lu war mooy loo xamante ne mënul ñàkk, am rek la mën a def. Lu jomb mooy loo xamante ne moom mun a am, jomb rek la mën a def, ñàkk rek la mën a def. Lu dagan mooy loo xamante ne mën na am, mën na ñàkk. Dégg nga, comme misaal nga ne lu war, comme nga ne Yàlla am na, loolu lu war la. Kon Yàlla amam gi lu war la, loolu mënta ñàkk. Comme nga ne lu jomb la, comme nga ne Yàlla amut, loolu lu jomb la. Lu dagan la, comme nga ne Yàlla, lu dagan mooy comme nga ne Yàlla su neexee xewal jaami, su ko neexee du leen xewal, duñ leen du ko xewalal, loolu tamit lu dagan la. Wala nga ne, dégg nga, loolu mooy ñett yi, mooy lu war ak lu jomb ak lu dagan. Mu ne fa waajibun, lu war, laa yaqbal du nangu an nafiya dàq bi xaal si mbir. Mooy lu war moom mooy loo xamante ne moom mënu ñàkk, am rek la mën a def. Dégg nga, comme nga ne Yàlla moo njëkk, wala nga ne Yàlla ku am la, wala nga ne Yàlla de ku sax la, dégg nga, nga ne Yàlla kuy dund la, loolu yëpp dafa war si Yàlla. Loolu lu war rek la mën a doon, munta ñàkk. Kon lu war mooy loo xamante ne moom munta ñàkk, am rek la mën a def. Mu ne wama aba alam bañ asabuta sax aqdan si xel almuxaal mbir. Almuxaal mooy lu jomb. Mu ne lu jomb mooy loo xamante ne moom ñàkk rek la mën a def, munta am, ñàkk rek. Comme nga ne Yàlla amut, loolu dafa jomb, ñàkk rek la mën a def. Yàlla kuy dee la, Dafa jomb, dégg nga, ñàkk rek la mën a def. Lu jomb mooy loo xamante ne moom ñàkk rek la mën a def. Wala nga ne asamaan mi ngi ci suuf, loolu dafa jomb. Wala nga ne suuf si mu ngi ci kaw asamaan, loolu dafa jomb. Lu jomb mooy loo xam ne ñàkk rek la mën a def. Mu ne wasim mandargal jaizatan dagan maa la nga xamante ne xabila nangu na al am rey ni ñaari mbir. Mu ne lu dagan nag mooy loo xamante ne nangu na ñaari mbir, mooy loo xamante ne mën na am, mën na bañ a am. Comme ma téye sama téléphone bi, mu ne ma ne su ma neexee na maye ko, su ma neexee duma ko maye, loolu lu dagan la. Wala nga ne Yàlla su neexee bind jaami, su neexee du leen bind, loolu dagan la. Wala nga ne Yàlla su ko neexee mu wàcce taw, su ko neexee du ko wàcce, loolu lu dagan la. Lu dagan moom mooy loolu, dégg nga. Kon ñett yooyu moom mooy àtte xel, mooy lu dagan ak lu jomb ak lu war. Wax naa lu war mooy loo xam ne mënu ñàkk am rek la mën a def. Lu jomb mooy loo xam ne mënu am, ñàkk rek la mën a def. Lu dagan mooy loo xam ne mën na am, mën na ñàkk, dégg nga. Moo tax mu ne wasim màndargal jaizatan lu dagan, wasim màndargal jaizan lu dagan maa la nga xamante ne xabila nangu na al amrayni ñaari mbir, li dururi ñeel xam-xam dururi, wa nazari ak xam-xam nazari, kullun lépp xusim séddaleef ni. Mu ne lu war ak lu jomb ak lu dagan, yooyu noonu yëpp, mu ne kullun lépp xusim séddaleef nañ li dururi ñeel xam-xam dururi, wa nazari ak xam-xam nazari. Mu ne lu war ak lu jomb ak lu dagan, yooyu noonu yëpp séddaleef nañ si xam-xam daruri ak xam-xam nazari. Mu ne bu ci nekk rek lu war dafa am al wujub, lu war dafa am waajibun daruri ak waajibun nazari. Mu ne lu war dafa am ñaar, dafa am waajibu daruri ak waajibu nazari. Lu jomb tamit dafa am ñaar, muxaal daruri ak muxaal nazari, dégg nga. Lu dagan tamit dafa am ñaar, jaizu daruri ak jaizu nazari, dégg nga. Njëkkee si lu war, lu war dafa am ñaar, waajibu daruri ak waajibu nazari. Waajibu daruri suñ ko waxee mooy lu war loo xamante ne aajowul seetatal, mooy loo xamante ne suñ ko waxee rek aajowul benn seetatal. Comme nga ne lan? Comme nga ne asamaan mi ngi ci kaw, lool koo ko wax du aajo seetatal, day xam ne asamaan mu ngi ci kaw, amul dara lu ci lënt, dégg nga. Waajibu nazari mooy loo war loo xamante ne soo ko waxee day aajo seetatal, dégg nga. Dégg nga, lu war loo xamante ne day aajo seetatal, comme nga ne Yàlla am na, lool soo ko waxee koo xam ne pas-pasam mu dëgërul, koo xamante ne amul pas-pas, il faut nga indi ko ay dalil, ay seetatal yu wóor, dégg nga. Kon loolu mooy waajibu daruri ak waajibu nazari, mooy lu war loo xamante ne du aajo seetatal ak lu war loo xamante ne day aajo seetatal. Ñëw si lu jomb. Lu jomb am na ñaar, muxaal daruri ak muxaal nazari. Muxaal daruri mooy lu jomb loo xamante ne soo ko waxee moom amul benn seetatal, du aajo seetatal, dégg. Comme nga ne asamaan mu ngi suuf, loolu lu jomb la loo xamante ne aajo benn seetatal. Loolu koo ko wax, koo wax ne asamaan mu ngi si suuf, nga xam ne loolu lu jomb la, amul benn seetatal, dégg nga. Muxaal nazari mooy lu jomb loo xamante ne soo ko waxee day aajo seetatal. Comme nga ne Yàlla amut, loolu lu jomb loo xamante ne day aajo, du aajo, day aajo seetatal, dégg nga. Jaay Lu war tamit, lu dagan tamit dafa am ñaar: jaizu daruri ak jaizu nazari. Mooy lu war loo xamante ne, lu dagan loo xamante ne day aajo sentantal, ak lu dagan loo xamante ne du aajo sentantal. Jaizu daruri mooy lu dagan loo xamante ne moom du aajo benn sentantal. Comme ma jël sama téléphone bi, ma ne la suma neexee may la ko, su ma neexee duma la ko may. Wala nga ne sax nit jaamu, nit kii di jaamu Yàlla, mën na xëy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba mu dee, Yàlla dugal ko safara. Mooy jaizu daruri, mooy lu dagan loo xamante ne day aajo sentantal, doo ko wax du aajo sentantal, ndax Yàlla moom mooy def lu ko neex. Jaizu daruri mooy lu dagan loo xamante ne soo ko waxee moom de du aajo, day aajo seetatal. Lu dagan loo xam ne soo ko waxee day aajo seetatal. Si misaal, comme nga ne jaam mën na jaam Yàlla ba dee, Yàlla mbugal ko. Dégg nga? Mu ne mu continuer ba de awal waajib, awal waajibin, li njëkk war, ala man, ci ki nga xamante ne kullifa, togg nañ ko jëf, mu makkanan, di luñ jàppani, min nazarin, si seetantal, an ya mu makkanan, di luñ jàppandal, min nazarin, si seetantal, an yarifa, mooy mu xam, Allaha, Yàlla, wa rasula, ak yonent bi, bi sifaati, si seen melo, mimma, ci la nga xamante ne alay si moom nasaba, mimma, ci la nga xamante ne nasaba, samp na, alay si moom, al ayaati, lay. Mu ne lu njëkk a war mukallaf bi, mukallaf bi suñ ko waxee mooy kuñ togg jëf, mooy koo xamante ne su defee lu baax ñu bindal ko tiyaaba, waaye su defee safaan ñu bindal ko bàkkaar. Kooku la ñuy wax mukallaf. Mukallaf mooy koo xamante ne lépp lu war yaayam war na ko, waaye lépp lu war baayam war na ko. Kon mukallaf boobu nee na lu ko njëkk a war mooy mu xam Yàlla ak yonent bi, mu xam melo yu war ci Yàlla ak melo yu jomm ci Yàlla. Loolu njëkk a war mukallaf bi. Dégg nga? Lu war ci Yàlla ak lu jomm ci Yàlla, loolu dina ko jàngale ci kanam. Mu xam melo Yàlla yi ak melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Mu ne wa kullu taklifin, bépp togg jëf, bi shartin aqli, mu ngi sart am xel, maal buluuxi, ànd ak jot baax, bi damin, ci deret, aw xamlin, wala ëmb, aw bi maniyin, wala génne maniyu, an aw bi inbaati sha'r, wala ci sax karaw, aw bi samanin ashratan, wala 18 at, xawlan, 15 xawlan at, zahran, yu feeñ. Mu ne nag bépp tokk jëf mu ngi ci charte am xel. Mukallaf niñ koy xamee mooy am xel ak jot baax. Am xel mooy mu bañ a dof, jot baax moom juróom xaaj la. Nit ki su amee bu ci njëkk mooy ki génne maniyu, sax karaw sikkiñ wala poqtaan wala naq wala am 18 ans wala ëmb wala gis mbërëg. Kon ñetti góor jigéen mo ñoo ko bokk, mu génne maniyu, am 18 ans, karaw sax karaw poqtaan wala karaw sikkiñ wala karaw naq, waaye jigéen du faral sax karaw sikkiñ. Waaye yàlla ñaar yu des moom jigéen kese ko moom, muy ëmb ak gis mbërëg. Dégg kon nit ki doonul su amee xel juróom yi yëpp dajee ci moom lay daal di mat mukallaf, waaye déedéet. Waaye bu ci njëkk mooy mu am xel. Su amee xel benn rek su dajee ci moom mën na mukallaf. Su amee xel jot baax te amul 18, su amee xel Génne maniyu te amul 18 ans, te saxul karaw, te amul, su boobaa mën na mukallaf. Maa tamit su amee xel, am 18 ans, waaye génnewul maniyu te amul, saxul karaw, su boobaa tamit mën na mukallaf. Kon benn rek su ko si amee, su amee xel, am ci benn si juróom yi rek, su dee jigéen la, wala mu am ñett si, mu am benn si ñett yi rek su fekkee góor la, su boobaa mën na mukallaf. Dégg nga? Waaye su fekkee nag juróom yi yëpp mu ngi si moom te amul xel, su boobaa matu mukallaf. Comme dof yi, juróom yi yëpp ñoom ñu ngi si moom, waaye amul xel, loolu tax matu mukallaf. Su fekkee tamit am na xel waaye juróom yi yëpp nekkul si moom, su boobaa matu mukallaf. Comme xale yi am nañ xel waaye juróom yi yëpp nekkul si ñoom, boobaa matu mukallaf. Kon fii la darsu tey bi am. Li si jub si Yàlla la, waaye li si dëng suñ gàtt xam-xam la ak suñ néew gëstu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.